Ngërmande mu wàccee ko ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, di ñaan Yàlla ngërmande jooju mu lawal ko ci suñu xalifam mook Cheikhu Tidiane, ñoom ñaar, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, Yàlla mi nga xam ne moo wax: wa in taxudu nihmatallahi la tuhsuha. Su ngeen limee xéwali Yàlla yi, mun leen koo sant. Nga xam ne loolu su la ko waxee rek yaatu na lool. Alquran waxaat na: wa fi anfusikum afala tubsiruun. Yàlla ne xool leen seen bopp, xanaa du ngeen settantal? Te suñ soo set nit su settantalee ci boppam rek, su fekkente ne kuy sant la, dana sant Yàlla, dana xam ne Yàlla may na ko lu rëy rëy. Ndax soo xoolee melokaan wi la Yàlla bindee, nga xool façon melokaan bi nga mel, mboolem cër yi nga am, mboolem xéwal yi la Yàlla defal, soo ko xoolee rek da nga sant Yàlla, da nga ci jàngee, da nga ci xamee Yàlla. Loolu moo tax Yàlla ne: wa fi anfusikum afala tubsiruun. Kon Yàlla moomu ñoo ngi koy sant bu baax, di wax ne yonent Yàlla Muhammad waxoon na am na lu nekk ci jëmmi doomu aadama, su yéwénee lépp yéwén na, waaye su yàqoo lépp yàqu na. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne loolu mooy xol. Loolu nag ci lañ bëgg dikk ak yéen ci suñ darsu bañ daan am ak yéen ci bés bu nekk ci Ruhul Adab. Kon moo tax ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu sëriñ bi bu baax, di ko wàccee ci wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak tawfiix, di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu, ñoom it di dugg di participer. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di wax ne wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ngi góorgóorlu. Lépp loo xam ne ustaas yi ñoo ngi koy jàngale ci groupe bi, ñoom it ñoo ngi dugg, ñoo ngi déglu, ñoo ngi participer. Ñooñu ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leen tawfiix. Di wax ne Ruhul Adab fañ yemoon mooy fa bàyyi doon dénkaane, di wax nit ki na nga fexe ba nga xam ne sa xol na nga ko defar, na nga defar sa bakkan bi, na nga defar sa ruuxu gi. Ñett yooyu noonu ñoom ñoo composé jëmmi doomu aadama. Nga xam ne su yéwénee nit ki léppam yéwén na, su yàqoo léppam yàqu na. Bi ci gën a garaaw nag mooy xol. Bàyyi nag waxoon na la ne bakkan na nga fexe ba xam ne bakkan, na nga fexe ba xam yi nga xam ne ñoom ñooy ay ayibam, yi nga xam ne ñoom ñooy yu bonam. Jàngoon nañ ko ci suñ darsu ba passé. Xol nag moom la lay wax. Xol nga xam ne su yéwénee lépp yéwén na. Xol su baaxee ci la nit ki ci lay julli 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 yi ko ni mu waree, ci lay woor na mu waree, ci lay respecté jaami Yàlla yi na mu waree, ci lay joxe mboolem xaq Yàlla yi na mu waree. Nga xam ne xol moomu sax sooy xool alqalbu, soo ko xoolee juróomi xaraf la. Nga xam ne juróomi xaraf yooyu, waxtu yi juróom lañ, ponk islaam yi juróom lañ, yépp soo ko xoolee lu ci bëree bëri juróom la. Kon xol boobu noonu alqalbu mooy xol, su yéwénee lépp yéwén na. Moo tax nag alfuaat ak xol ak xalbu ñoom ñaar dañoo am différence. Xalbu mooy su borom di soog a départ, nga xam ne xol bi foog ñu ngi koy defar pour mu baax. Su demee ba baax nag ci lay yegg fuaat. Fuaat nag mooy xol bu dal, xol boo xam ne amatul benn denga. Loolu lay wax. Moo tax mu ne li nafsi aybun, lil fuaadi aybun, lil ruuxi aybun, laysa fihi raybu. Bàyyi na li nafsi aybun, ñeel na sa bakkan bi ayib. Kon bakkan bi war nga fexe ba xam yi nga xam ne mooy bakkan, nga moytu ko. Jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Bakkan moom li Yàlla bëgg rek loolu la bañ, li nga xamante ne ni dégg nga de moom la Yàlla bañ rek loolu la bëgg, ci loolu rek la lay xiir. Lil fuaadi aybun, mu ne ñeel na sa xol bi, dégg nga de, aybun ayib, xol bi moom it am na ayib. Li ruuxi aybun, dégg nga de, ñeel na ruux gi, ruux gi moom it am na ayib, ruux gi am na ayib. Laysa fihi raybun. Bàyyi nag ne li ma wax nag laysa fihi raybun, sikka nekku ci. Xol bi am na ayib, nga xam ne jaam bi xolom bi toujours nee naa la su yegg su nekkee ci xal bu la nekk am mooy moo ngi déng déngi, ñu ngi xool ndax dina baax, ñu ngi koy defar. Tey mu jëw, léeg-léeg mu saaga, léeg-léeg mu julli, léeg-léeg mu woor, léeg-léeg mu saraxe, léeg-léeg mu jokk mbokk, waaye léeg-léeg mu mooy Yàlla. Waaye nag su yeggee ci fuaat nag mooy xol boo xam ne amatut, dégg nga de, benn déng déng ci Yàlla, amatul benn sikk ci Yàlla, xol boo xam ne dal na, sell na.
Loolu mooy fuaat. Moo tax am na fu bàyyi wax laa tara sikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani. Yonent bi duma ko dégg nga de, doo gis mukk ma di ko tudd, may tudd leneen lu dul yonent bi sama xol ak ci sama lamiñ. Moo tax nag bàyyi na fu xol boobu nag dafa am ayib. Kon nag nga fexe xol bi ayib yi dañ. Lan mooy ayib yi? Mooy dégg nga de, ayib yi mooy yaa ngi jëw te fekk la jëw dafa xaraam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a xaraam ci kaaba ma lu mat 70 yoon nga di ci, xam nga ne ak sa yaay rek daali, waxuma la kaaba màkk gi. Boobu noonu dana la jëwloo léegoo léeg, mu di la rambaajloo, moom moo lay xeebloo jaami Yàlla yi. Koo gis xeeb ko, yaakaar gis dégg nga de ko dal nit ñi di ayibal nit ñi. Loolu xol bo moo koy def. Moo tax xol bi war waaye am feebar. Ruux gi nag moom nga war a gën a toppatoo. Bari na ñoo xam ne nag mën nañ dem dégg nga de bakkan ñoom coo ne ruu la ñuy topp, jéem a defar bakkan bi, lu neex bakkan ci la ñuy nekk, bay li nga moom mooy moom xanaa ci boromam. Kon war a sellal. Ñi ñoo ngi seen bopp di wut ay dégg nga ay sëriñ, di wut foo jokk. Loolu la ñuy tudd suufiyanke. Nga xam am na borom boo xam ne boo xoolee sa mooy sa waaw gi mooy wafaa u, mooy mat, dégg nga de, faa gi mooy fanaa u, mooy jeex ci Yàlla. Soo paree nag yaqin mooy li ñuy tuddee suufiyanke, mooy suufiyu. Kon ruuxu la budda moom ko sellal. Moo tax bàyyi na ruuxu gi am na ayib, am na feebar. Laysa fiha, nekkut ci li ma wax nag, raybun sikk. Mu ne nag soo paree foofu nag, soo amee loolu yëpp nag, na nga soobu ci adab, na nga am teggin, am teggin ci Yàlla, am teggin ci pe Yàlla bi, am teggin ak jaam Yàlla yi. Mboolem lu Yàlla bind rek nga jox ko ak teggin ci moom. Moo tax mu ne fal adab, na teggin fa teggin yaa sa saliki, yow mi nga xam ne yaa soobu ci yoon wi, yow mi nekk taalibi, na nga am teggin, ndax fa innahu naka teggin kat albaabu mooy buntu bi likki li saalikin, ñeel képp ku soobu. Kon nag su loolu yëpp pare, mbir boo xam ne da nga ko soobu rek bëgg nga koo jot te fekk du ci buntu teggin nga koy amee. Xam naa déglukat yi la ñuy bañ mu gën a gudd ak temps bi, waaye nag dañ koy jéem a yemale foofu rek bu beneen yoon incha Allah. Su beneen yoonee dana am leneen luñ ci gën a leeral. Ñu ngi jéglu ci baax ci kàddu yi. Leer Yàlla jub, lu ci leer, lu ci jub Yàlla.